Waaw, Yàlla dafa def combat yi Gris Bordeaux bëreeg Pikine yëpp, maa ëmb sumay rak yóbbu leen. Maa yóbbu revanche am ak Eumeu Sène mu daan ko, maa yóbbu Eumeu Sène mu daan ko. Yaa ngi may de gis que combat yi mu am fi yëpp, Yàlla dafa def mu commencé ko si mbapat Pathé Baldé daan ko quatre fois, mooy Colobane mbapatu Zallo bi ci benn bés. Rangale sabar yëpp, tàllal loxo suñu père, suñu papa Moussa Gueye, fekk moo doon arbitre. Waaw, du Thiès mooy tamit nañu dalloo suñu xel, nañu dalal xel yëpp ne Ama tey sorteem bi mu def dalal na xelu Pikine waa yëpp. Nee na soxlawuñu ngee utal ñu dërëm, ñëpp xam nañu ñun liñ ci dajoon bii passé. Kon tey wax amatul, jëf moo si des. Ñun daal ñu ngi tàllal loxo képp koo xamante ne mën nga jàpp ci billet yi. Ama nee na ma motal na lépp. Képp ku mun a jàpp ci billet yi, nga ñëw jàppale billet yi, boo yi dem nga jaarale ko ci loxo ménagère Abdou Bakhoum wala Souleymane Balde. Du dëgg? Waaw.
Léegi Sarr, Ama dafa bëri Modou Lo. Am ñëpp gis ni dafa feebaroon wala mu amoon blessure.
Non, Modou daf ñoo, non, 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 du ma egg foofu. Modou daf ñoo mën daan ñu.
Mais tey.
Non, déglu ma, du ñu wax waxu, man waxuma waxu blessure, parce que ñun bi ñuy communiquer mosuñoo communiquer ci ay affaire blessure u Ama. Du dëgg? Jàmbaar la bu ñu saltel victoire u jaamur. Du dëgg? Ñun Ama si boppam nee na Modou Lo mooma mun du mën a ma daan na ma. Ñun nangu nañu dañu jëm ci benn bés boo xamante ne tey ak ku ñu respecté la, muy champion bu mag. Ñu ngi ci woo ñëpp ñu ñëw jàpp si. Mais comme que Modou Lo lee passé passé na, comprendre nga sa. Kon tey suñu waxee Ama dafa blessé rek, man si loolu laay commande communiquer rek, damay naan ñi Ama daan kon dañoo blessé woon. Kon damay jàpp ni Modou Lo gagné nañu, daan nañu ñu waa duñu saltel victoire am. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko ndam li jik. Man noonu laay fonctionner, waaw.
Mais Pape Sarr, ñu gis moom gi seen adversaire Gris Bordeaux. Def na sortie moom tamit wala seen jàkkaarloo bu mujj.
Waaw.
Bi muy wax Ama ne ko nii nii tey bu ñu roofoo woon ma wan la ni maa la ëpp doole.
Ama ko gën a pare 100 000 fois. Barki Seydina Mohamed. Wóor na Yàlla, Ama bii ma gis nii, man sama xel mu ngi dogal, man damaa xam Ama. Billaay wallaay tallaay, 2009 la bëri, xaw ma 2008, 2007 laa ko dessiné si jardin bi. Père Bekaay Mbaye moo fa ñëw, man maay deuxième bantamba bi ñu seet ci Pikine. Amadou Kati Diop la 2S bi ubbee mal, Amadou Kati Diop la seeti mal, maa ci des. Ma dessiné Ama foofu. Ah, Bekaay Mbaye naan ma ñett ñi nga dessiné fii ñii ñan la? Man leen ñii si 5 ans laa la may di nga dégg roi des arènes fii. Te Ama tey moo si boo jotoon a bëre. Boobu maa ngi ko dessiné Pathé Balde, boobu Pathé Balde mu ngi prison Koutal. Maa ngi ko dessiné Pathé Balde, Aliou Seras, Pakala bu Mbuur bi nga xamante ne tey jamono ji ma fay dessiné Pakala bu Mbuur dafa jël CEDEAO, jël Ndefleng, jël drapeau chef de l'État, nekk capitaine équipe nationale, mu juddoo suñu kër. Kon tey fii ñu dëkk nii tey ay champion ñoo fi juddoo, ay jàmbaar ñoo fi dëkk. Kon tey bu kenn teg benn pression Ama Baldé, yaa ngi may dégg sax, nañ ko bàyyeeg encadrement am, ñi nga xamante ne tey ñoo nekkoon ak moom di entraîner ak ñoom. Dégg nga, képp ku si am sa conseil, non, na nga ko téye. Ama am na ay entraîneur, am na staff, ñun nañ ko gunge rek mu ñu bu ko kenn teg pression. Boo ko tegul pression rek, lu ñu bëgg nañ ko am.
Seen diggante ak waa Fass mu nekk derby bu yàgg, derby Fass ak Pikine. Ci wàccaay côté mobilisation fan ngeen?
Dama ne la si ginnaaw Falaye Balde la Double Less doon tëdd. Njabootu Falaye Balde, waa Fass musul war ci kawam. Pour loolu ñoom ñu xam ko, lépp lu Falaye Balde musa jur, commencé koo mbapat jëm arène, Zil Balde dafa téye Ousa Sow, Fass yëpp ëmb ko, mu door ko 490 000 coups.
Mamma mia.
Yaa ngi may dégg, est-ce que Mu ñu ñëw ñu indi Balla Diouf, Ama eto ko yëkkate ba ci kaw door ci suuf.
Trop hein.
Ñu indi Moustapha Gueye numéro 2, Ama daan. Pathé Balde téye waa Fass di leen foowee comme xale. Dama ne la lii xeetoo njabootu Falaye Balde, waa Fass musul war seen kaw. Ñu ngi ñaan nag Yàlla na leeral bi mu leer naan. Mais man li may wax Pikinois yi mooy booy bi bu ko kenn teg benn pression. Daa demoon entraîné ji, am ñu mu doon àndal, na déglu ñooñu, ñoom ñoo xam lan la liggéey. Dégg nga, maa ngi koy wax daal, à part magu Pikine yi, bu kenn ñëw di ñu woo téléphone na def lii wala na def lii, fu mu war a dem dem na fa, bu ñu kenn sonal.
Dégg nga, nañ ko bàyyi mu libre dem bëre ji, bu ko kenn teg benn pression. Soo xoolee combat bi, maa ngi si doog a wax nii, ñu ngi may doog a dégg micro ma siy wax ci combat bi boobu. Dama bëgg mu féex. Yaa ngi may dégg que ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam. Xam nga, waaw, Eumeu Sène woo na ko, Boy Niang woo na ko. Mercredi nag ñu ngi woo ñëpp ci open press bi. Dégg nga, tey mun naa ne tey yi ma doon def yëpp, sama rakk yi ñoo koy def tey, mooy Véri Afia. Kii su ko neexoon daal ay ka kaat kaatam ñëw fii tey, daa bàyyi lépp fu waa Pikine nekk. Italie la nekk, Italie la jógee, wàccee boppam. Tey mbër yi xiifuñu, maruñu, moog Pikine Dakar. Ma leen di gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm waa diaspora bi nag ñëpp. Dégg nga, di gërëm bu baax Aline Fall, mooy agent wu Philippe Kini kii ma sol nii. Non, ku sonn ci Ama Baldé la, billaay wallaay watalaay. Ak waa kër Waly Seck yi, ñu mel ni ñoom Ndiaga Oro, ñoom Del Pero, ku mel ni Jamil Nourou laa, billaay wal kitaabi. Jamil, xoolal avant combat bi di taxaw, fu mu nekk dem na fa, façon sarax bu nekk lay génnee. May gërëm tamit ñi nga xamante tey ñoo àndoon ak Ama nekk ci àll bi, ku mel ni ñoom Matombo, Safandum, Malaw Seras, Alaaji Mbay, su ma limee damay juum, Ibra Elu ak Buuba, képp ak Tafa Alamda Bas Pat Gaynde, képp koo xamante ne tey yaa ngi àndoon ak Ama nekk Matombo, képp ku fa nekkoon ak moom di ko jàppale, ñu ngi leen di ñaanal. Di gërëm bu baax Eumeu Sène. Wan nañu tey sama baat bii may wax nii yemul ci arène nationale. Tey lépp lu ma bëgg ne lii nga may defal, defal na ma ko. Tey mooy déclaration bi mu def ci Franc. Maa ngi dégg seen patron boobu Mansour, ñun dañoo sàngu waaye nelawuñu. Dégg nga, soo buggee koo baab, da ngay baab sa doom. Yaa ngi may dégg, est-ce que Eumeu Sène, ay Eumeu Sène moo ma woo téléphone, woo ko téléphone ci waxu appartement wala ay kër yooyu jaay wala ay yeneen projet yu dul projet làmb. Su nekkee da ngay wax, da ngay woo Eumeu Sène, nga naan woo naa Eumeu Sène ay xaw ma. Soo koy woo, woo ko ci ay kër booy jaay wala projet sans làmb. Dama ne la bu ko jëlee ñun la fi fekk. Seen wax yooyu nañ ko teg na le. Lan moo tax bi Franc génne, ñoom teeluñu génn cadré ko? Ah, naan ay wax yaa ngi coob ak yooyu noonu, musiba yëpp ñu sànni ñu ko ñoom seen booy di wax lu leen neex suñu kaw. Ah non, kooku du ma wax ay waxam, kooku dafa soxor, kooku dafa soxor ci Eumeu Sène, dafa soxor, warul waxee nii. Kooku gën na tax Eumeu Sène du bëre ak moom. Nan la Eumeu Sène di ragalee Franc? Lu waxam boobu muy wax loolu mooy lan? Ku bañ Franc da nga koo ragal. Naa jaar fi Eumeu Sène jaar, Franc da koo jaar. Waaye nañu bàyyi seen waxu dof yooyu ñuy wax waay.
D'accord, am na solo. Jërë ngeen jëf. Mi ngi noonu moom ki nga xamante ni moom moo di Pape Sarr, moom la ñu amoon ci ab jotaay. Gis nga ko, kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko moom Pape Sarr.